Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Jëf day dimbali boroom, di yëkkati darajaam nu jëf ja rafete. Benn muhandis mooy ab technicien boo xam ne dafa màcc xam-xamam ci wàllu suude avion ak kol ko. Benn avion gaare ci piste, am lu ca toj. Société bi daal di contacter société technicien bi, ne ko avion sàngam ca aéroport sàngam kat dafa am lu ca sikk, ñu bëgg nga dem defari ko. Technicien bi daal di jël ay bagaasam, jël vol, wàcc ca aéroport ba, dem ca avion ba. Naka mu sëgg lu matul 5 minutes, mu ne aca dem leen, baax na. Gaa yi ne kon lu ñu lay fay? Mu ne leen nag facture lay doon boo xam ne ca direction ngeen koy jëlee ji, maanaam man du ma fi taxaw di discuter ak yéen, waaye dama leen di bu ma demee ba sama bureau ci lay bindee facture bi, yóbbu ko sama direction, ngeen laaj ko sama direction, seen banque fay sama banque. Ba facture ba génnee di cent et quelques millions, ña ko doon defarloo ne ko nag wax dëgg Yàlla toogoo fi lu ñu la war a fayee cent et quelques millions, ndax yow defar nga ko moins de 5 minutes, maanaam lu manqué 5 minutes, lu tax ñu lay fay cent et quelques millions? Mu ne leen ba ma tàmbalee jàng ABG ak formation bu ma fi mas a def, yéen a ko war a fay, ndax lii ma def résultat sama jëf la. Su ma jàngutoon la ma jàng kon duma ko mën a defar, te defar bi ñaari danger ngi ci. Bi ma ñëwee su fekkee dama koo xëttoon, xëtt mooy ma bënn ko yàq ko, ñaata ngeen ci fay? Ñu ne ko xaalis bi baree baree bare. Mu ne su ma ñëwoon kalkalal ko ñëpp ñebal ko, bu ngeen déparé ndax seeni bakkan du ca des? Ñu ne ko ah kay. Mu ne kon nag bu ngeen xool li ngeen ma jox, xool leen bakkan yi mënoon a dee ma sauvé ko, ak matière bi nga xam ne dama koo collé ba jëndiwaatu leen ko, su ngeen ko doon jënd ñaata ngeen koy jëndee? Kon jëpp aji rafetal la muy rafetal ca la darajaam nekk. Wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu. Kon kooku technicien bi war na leen ne leen da ngeen may tàmbalee fayal ba may jàng ba bisub tey ji, moo tax ma facturé leen 120 millions, waaye du ngeen ko takk ci diir ndiir si ma fi am, ndax seeni bakkan mënoon na cee des, bi ci des itam mënoon naa ko yàq ngeen changé pièce. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.